Li fi jëya bëri ay accident, ay lakk, yooyu yëpp ay nattu la yoo xamante ni bu daleeb jaam sunu borom da lay yërëm, dégg naa yóbbu la àjjana direct. Ak koo mënti doon wala ci loo mënti ne.
Waaw Pape, dafa am
Lakk, lab ak ñoom seen yenn xeetu tragédie yi.
Waaw, xam nga yonent bi dafa am yum cité woon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu tuddee leen shahid.
Shahid.
Mooy yaakaar naa ci français martyr.
Martyr, waaw.
Mooy koo xamante ni bii am nga laissez-passer aljanna te deewagoo, maanaam ci li nga faatoo rek aljana nga jëm.
Muy yan?
Yonent bi waxoon na ni ku gaañu ci lakk-lakk, jigéen ju doon am doom jaare fa ñàkk bakkanam, ak ku lab. Yii yépp Pap nekk ay xeeti nattu, waaye metti na metti goo xamante ni bii yàlla lal ci yërmandeem. Xam nga Pap, yàlla mooy nattu jaamam. Yenn saa yi mbir dar la nga di ko ñaxtu, da ngaa fàtte yàlla.
Fekk moo gën sax ci yow.
Dafa gën ci yow.
Waaw.
Xam nga yàlla daf ni woon wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa samarati wa basiri sabirin. Yàlla nee na danaa toog man yàlla ci sama sañ-sañ ba mu yàgg ma nattoo leen ragal.
Maanaam lu muy def après?
Ngeen jékki-jékki rek di tiit.
Dëgg la de.
Kenn ñemeetul kenn.
Mooy li xew nii.
Booy wax ak nit vocal yaa ngi sàmmonteeg sa kàddu li ngay wax. Booy seeti nit yaa ngi koy seeti ci sutura parce que bëggoo ku la yóbbu.
Waay,
Buñ la laajee ci nit loo xam ak loo xamul da ngay préférer noppi.
dëgg la de.
Parce que jamonoy tiit la ñu toll. Jamono la ñu toll boo xam ni Pape am na ñoo xam ni dëgg dëgg lii seen yitte mooy yàq nit. Am na ñoo xam ne lu déstabiliser nit ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Bis bu ne maa ngi toog di taaxirlu defetu Pape Cheikh Diallo ba man koo wili pande.
Loolu plaisir la pour ñoom.
Waaw, am na ñoo xam ne ci torox nit mooy seen bànneex. Mooy ñi ngay dégg ñu ne ci réseaux sociaux yi ay cas bi nii lañ ko traité woon nangam, yow amoo lenn looy fayeekoo salaire lu dul toog ci mbiri jàmbur yi di ko uññi, ci loolu ngay dund.
Mais loolu dafa xew nag léegi.
Mais baaxul.
Ah, baaxul.
Waxuma la ñàkk fayda gi mu ñàkk fayda ak ridicule bi ngay ridicule Pape, waxuma la yooyu yépp sax. Waaye boo xamoon ëllëg boo duggee sa biir bàmmeel la ngay dajal da nga ko bàyyi. Parce que yonent bi dafa waxoon ni balaa ngay tudd ay sikku nit naan diw la nu fekk ca hôtel baak moo ne fëleeg diw nangam ak sëy ba fii la mujjeeg bañ ko toppee lii lañ ci am comme information yëfi
Ah, bàkkaar la. Waaw, mais am na ci ñoo xamante ni loolu seen liggéey la. Am na ñu ñu tuddee ñuy liggéey loolu, dëkk yëpp dañ koy def.
Pape, Pape, Pape,
Comme boo xasee ba siiw, sa vie dafay intéresser public bi. Donc am na ay journalistes yoo xam ne dañuy gëstu pour xool ndax Oustaz Modou Fall takk na takku suuf, takkul takku suuf.
Pape,
Information la bu soxal téléspectateurs yi.
lépp lu waay waxal nit da nga ko layoog yàlla.
Mais bu dee sa liggéey la nag.
Sa yoon da cee nekkul. Min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Yonent bi nee na vie privée jàmbur neutre ci. Amoo droit di ci débat, amoo droit di ci def émission. Toog naan Pape Cheikh Diallo biñ ko toppee, waaw yéeg na ci vol bi, wàcc na, gis nañ ko mu ànd ak benn gel bi mu tëyee ci loxo bi, fii lañ mujj. Léegi émission bii di ñëw danañ leen wax Pape Cheikh ak gel bi nuñ mujjee ci hôtel bi.
Ah, mais parce que Pape Cheikh Diallo star la, dafay intéressé nit ñi.
Lu sunu yoon.
Loolu liggéey la tamit, xanaa liggéey tam ci jaamu yàlla la bokk, yaa Oustaz.
Ayibu nit ñi mooy intéressé nit ñi, ayibu jàmbur yi.
Ah, écoute, Moustapha Mbacké bind na livre, ñu wax ko.
Waaw.
Pape Cheikh Diallo tas na. Sama bos mooy ëpp ay vues que livre bu am solo bii Moustapha mi bind.
Parce que jamono mooy Pape, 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 xam nga lu yàlla santaane Pape?
Parce que public bi moo laaj loolu ak jamono. Si j'ai pas raison, dites-moi. Je ne défends personne, mais je pense que seen liggéey la.
Pape, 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 booy liggéey da ngay liggéey lu yàlla gërëm.
Daa may liggéeyu yàlla gërëmul.
Moo bari ci réew mi.
Ma foogoon ni njaayum sàngara rek la yàlla gërëm.
Toog di fenal nit yàlla gërëmu ko te moo am ci réew mi. Toog di émission di fen te li ngay wax dara du ci dëgg. Looloo am ci réew mi. Ku koy dundee dundee woo lu lew. Maandu dafa baax, lu sa yoon nekkul neutre ci. Pape, ba ci njaaloo. Mais boo gisee yàlla wax ñeent ñu bokkul fuñ dëkk, yemandoo ci, kenn yëgoowul, bokkuñu fuñ jóge, bokkuñu fuñ dëkk, mais ñoom ñëpp a yemandoo ci waa ji mu tëdd ci kaw ndaw si. Par exemple ci jàngale, gënn gi di dugg ci biir, maanaam kuur gi di dugg ci gënn gi nga teg ci sa bët, loolu la sharia wax.
Non, j'ai pas compris. Bi ngay wax maa ngi lire message u Nafi Dieye. Nafi yaa ma déconcentré, ah.
Dañu wax ne
Inch'Allah Nafi du am jàmm.
pour attey njaaloo, pour ñu ne diw njaaloo na,
Waaw.
Ñu wutal ko ay seede yu wóor ci sharia balaa ñu koo dóor 100 yar. Ñeent ñi koy gis duñ bokk fuñ dëkk, duñu yëgoo.
Mais boobu daf kon WhatsApp amul. Léegi mën ngeen doon 10 yëgandoo joxe doo information. Li journaliste yi naan je ne dévoile pas sama source.
Pape, ñeent ñi duñ bokk fuñ jóge te dañuy yamandoo ci mbir mi. Maanaam waxuñu rek gis ku góor ki mu tëdd ci kaw ndaw si ci jàngale, waxuñu loolu.
Ah.
Maanaam da ngay gis acte bi di am.
Ah.
Gënn gi, kuur gi di dugg ci gënn gi nga teg ci sa bët ci jàngale.
D'accord.
Pape Cheikh Diallo gis na ko, Modou Fall gis na ko, Bouba Ndour gis na ko, Ndiaga Ndour gis na ko. Ñu ne ñeenti ñii ñëpp gis nañ kuur gi di dugg ci gënn gi, ñu ne kon diw da doon jaaloo. Xam nga loolu yombul. Mais yàlla moo bëgg nit ku maandu, Pape. Fii ku nu fi jeex gis ci yow lu ñu war a wax. Mais yàlla suturaal ñëpp.
Koo tànn daj ko, dëgg la, dëgg la, koo tànn daj ko.
Waaye nag dafa am lu ma waxoon vendredi bële passé. Sénégal, ku fi bëgg a dund, bul tontonte.
Jaru ko.
Bul faale kuy wax ci yow lu ñaaw.
Jaru ko.
Ki lay jéem a déconcentré, bu ko déglu.
Jaru ko.
Loo xam ni mënoo koo teree am, Pape. Ku la ciy critiquer, lu mu lay wàññi?
Dara.
Suñ émission bii, nit mën naa naaw wala nga nekk superman wala nga pigeon wala nga lappi-lappi wala nga wax wala nga mystique wala nga def loo xam ba duñ toog fii di pelloo.
Dëgg yàlla.
Waxi dof.
Oustaz Modou Fall, yàlla nga gudd fan.